Soo ko tëlee woor door cee topp, waaye du bu la neexee def addiyu, bu la neexee def woor. Moo tax mu ne wa xayrul fidyati wa saydi murattabu lu ñu toftal lay doon, te mooy nii hadiyun hadiyu mooy njëkk a war. Wanu di wa soppeef na it ibilun gëléem fa baqarun topp nag. Mel ne boo defee tamatu mbaa xiraan mbaa yooyu daal li lay njëkk a laaj moom mooy addiyu. Addiyu mi ne gëléem moo ci gën ndax moo ëpp aw yàpp, bu jàllee nag topp ci, bu jàllee xar topp ci, bay des ci gannaaw. Soo tëlee loolu lépp nag summa siyaamu salaasati ayaamin topp woor ñetti fan min ihraamihi tàmbalee ci waxtu armalam. Maanaam bu fekkee ni tële nga addiyu mi, fexeel ba woor ñetti fan la dalee fa nga armale bala ngaa taxaw arafa. Bis ba nga armale bala ngaa taxaw arafa, bu fa xajee fexeel ba woor fa ñetti fan, ni moom addiyu mi tële nga ko. Wasaama woor na it ayyaama minan bisi minan. Mu ne de bu fekkee ne ñetti fan ñi raw na la, xaju fi diggante fi nga armaleeg ngay taxaw arafa, kon sooy ba woor ñetti fan ña ngay nekk minan. Ñetti fan ña ñu sànni jamra yi foofa ci minan, sooy ba woor ko, mooy ñetti fan ñu topp ci tabaski gi. Kañ la lool di war? Mooy bi naqsin ci ak wàññi, bi xajjin ci aj. In taqaddama ndéem jiitu na xal wuqoo fi ci taxaw arafa. Déglul sart yooyu, maanaam lii tax nga war a woor ñetti fan bala ngaa taxaw arafa daa am ñaari mbir. Mooy la nga wàññi ba tax addi ñu waroon la ci aj la bokk. Ba noppi itam la nga wàññi ba nga koy wàññi booba taxawagu arafa, la nga wàññi ba tax addi mu war la ba nga koy wàññi booba lu jiitu taxaw arafa la. Loolu nag xam nga daa bari, mën naa misaaloo tamatu, nga tamatu loolu la, xiraan moom la. Mën naa itam nga yàq aj gi njëkk ngay taxaw arafa, nga loolu boo ko defee ba tey la manqué ba tax addi mu war la jiitu na arafa. Mën naa doon ba tey aj gi raw la, waaye bu aj gi rawee xam ne taxaw arafa ci lañ koy boole, wala nga jéggi miixa te armaloo, yëpp gis nga ne daana waral addiyu. Moo tax mu ne bi naqsin ci ak wàññi, bi xajjin ci aj, in taqaddama ndéem jiitu na xaloo ko fi ci taxaw arafa. Ba leeral da ngay wax ne di ngeen maa wax léegi ne ma ndegam tële ngam addiyu, fexeel ba bis ba nga armale bala ngaa taxaw arafa nga woor ñetti fan yi, bu fa xajee te boo ko yeexee ba taxaw arafa te defoo ko. Ngeen teg ca ne ma bu la loolu rawee nga xam ne woor ñetti fan yi xaju fi, ba nga armale ba ngay taxaw arafa xaju fi ndax daa gàtt, kon wooral ñetti fan yi nga xam ne moom ngay nekk minan te bul ko jëndal. Nga ne loolu am na ñaari sart yu tax loolu war ma, am na ñaari sart yu tax ñu sàkku ci man loolu, wala nga ne am na benn sart bopp, waaw nga ne am na benn sart bu tax, te loolu mooy li ma wàññi na fekk muy njëkk taxaw arafa, li ma wàññi ci aj gi nay wàññi ko boo xam ne njëkk na arafa. Wàññi ko njëkk arafa nag xam nga misaal nañ ci léegi, mën naa doon tamattu, mën naa doon xiraan, na saraab misaale kat tamattuhi wal xiraani wal fasaadi wal fawaati wa taxaddil miiqaati. Moo tax Ibnul Xaaji moom da ko fargàttal laa wax ne fa in kaana xan naqsin mutaqaddimin xalal wuquufi ka tamattuhi wal xiraani wal fasaadi wal fawaati wa taxaddil miiqaati saama salaasata ayaamin fil hajji min xiini yuhrimu bihi ila yawmi nahri fa in axaraha ilayhi fa ayaamu tashriqi. Summa qaala wa in kaana xan naqsin baxdal wuquufi ka tarki musdalifata aw ramyin aw xalqin aw mabiti minan aw watin qabla al ifaadati aw il xalqi kon saama matasha. Loolu wax ju leer la, daa wax ne daal lay tax nga war a woor ñetti fan ñi bala ngaa dem arafa, te bu la rawee itam nga fexe ba woor ñetti fan ñi ca minan, day fekk rek li nga wàññi woon ci aj gi ba ëdd mi war la doon loo xam ne moo jiitu nga war a taxaw arafa, maanaam moo jiitu taxaw arafa, mais tamatu nga wax mbaa xiraan mbaa yooyu. Waaye bu fekkee daa bokk ci nga xam ne gannaaw boo taxaw arafa la la raw, ni bañ a wàcc Musdalifa, mbaa bañ a sànni jamra, mbaa bañ a wattu, mbaa bañ a fanaan genn guddi ci minan, yooyu kon yooyu manqué moom gannaaw arafa la waaye du njëkk arafa. Yooyu kon moom waxtu la soobee rek nga woor ñetti fan ñooñu, kon waxtu woo ko wooree rek mu baax, duñ sàkkooti yow nga woor ko bala ngaa dem arafa mbaa dara.
Nga boole ci nag wa sabxatan ak juróom-ñaar isaara jaxandem dellu na min minan bàyyi koo minan.
Daa am ñu wax ne li suñu boroom ne ak juróom-ñaari fan bu ngeen delloo, am na ñu wax ne soo bàyyi koo minan ñëw Màkka rek mën nga dal di woor juróom-ñaari fan ñooñu. Am na déedéet, da ngay dem ba bàyyi ba ñibbi sa dëkk ci boppam door a woor juróom-ñaari fan ñi. Waaye nag saraa bi nee na nga bàyyi ba ñibbi sa kër, maanaam fa nga dëkk, door a woor juróom-ñaari fan ñi moo gën a léemtu.
Waaye borom saraa bi nee na nga ñibbi sa kër nag moo gën a wóor ndax nga génn ci wuute bi. Tax mu ne wayun damu taxiiru sawmi sabxati ila an yarjiha ila watanihi li yaxruja min al xilaafi. Ngir nga génn ci wuute boobu tax na nga mën ngaa bàyyi ba ñibbi sa kër door a woor, sopp nañ nga bàyyi ba ñibbi door a woor juróom-ñaari fan ñooñu. Waaye moom mel na ne moom saa yu sànni jamra yi jeexee rek, bis boobu bu jeexee rek mën ngaa daal di woor juróom-ñaari fan yi. Ndax xam nga bu dee ku dëkk fekk ku fekk mu dëkk foofu ci Minan moom du bàyyi ko Minan moo tax foofu lay toog, waaye mën naa la tàmbalee woor juróom-ñaari fan yi. Saraa bi neen wal muraadu bi rujuu'i min Minan al faraaxu min ar-ramyi li yashmala ahla Minan wa man aqaama biha. Nu baamu leen wax léegi mooy daal bu fekkee ni addiyu moo la waroon te mënoo ko, kon na ngay woor. Woor gi fukki fan lay doon yoo xam ne ndegam li nga wàññi ci aj gi njëkk na taxaw Arafa, fexeel ba woor ñetti fan bala ngaa dem Arafa. Bu la loolu rawee fexeel ba woor ñetti fan ña ngay nekk Minan. Bu fekkee li nga wàññi nag moom gannaaw Arafa la, niki Musdalifa ak yooyu ci topp, da ngay ba tey da ngay woor ñetti fan, waaye ñetti fan yi saa yoo ko wooree rek baax na. Kum ci mën doon nag dana ci tegaat juróom-ñaar. Juróom-ñaar yi nag moom saa yoo ñibbi, saa yoo delloo lañu wax. Saa yoo delloo li ci gën mooy nga xaar ba ñibbi sam réew moo gën a wóor, ndax mooy delloo bu wér ga. Teewul nag boo delloo Màkk daa koy def foofu bala ngaa ñëw itam baax na, waaye juróom-ñaari fan lay doon nga boole ko ñett yooyu mu daal nekk fukk. Mais wax naa tilka xasharatun kaamila. Walam tujji si du doy nag moom juróom-ñaari fan yi in quddimat ndéem jiitaleef na leen xalaa wuquufihi ci taxawam Arafa. Nee na juróom-ñaari fan ñooñu mu xam nga boo delloo lañu wax, kon nee na boo ci wooree benn mbaa nga woor lépp te taxawagoo Arafa moom du baax. Waaw, faaw rek moom bu jiitu Arafa moom du baax. Ba tey sara bi nee na wakasa al muqaddamu minha xalaa rujuhi min Minan. Ba tey sax nee na boo demoon Arafa ba dem Minan te bàyyi ko goo Minan tam juróom-ñaari fan yi boo ci defee dara du ko tax a doy, ndax li xawli yi taxala isaara jaxatum moo tax. Kasaw mi niki ak koor ay sara goo xam ne womal na xabla ci ak njëkkam. Xam nga dañ ne addu yi ngay def bu tële ko door a woor. Waaw, mu ne nag bu fekkee ne yow léegi dangaa dem ba bëgg a tàmbalee woor far mën addiyu mi, ne kon boo jàllee woor du baax, ndax addiyu mi moom nga war a def bu tële ko. Léegi ne yow laata ngay tàmbali koor gi far nga mën addiyu mi, mënoo ko woon waaye léegi mën nga ko. Ngay jamono nga war a def addiyu mi rek, waaye boo wooree du ko tax a baax. Lu jublu ci kasaw mi niki ak koor ay sara goo xam ne womal na mu waaji xabla xoo ci njëkk mu koy tàmbale. Aw wajada wala mu am musallifan aji leble, aji lebal li maalin ñeel alal bi baladihi cim réewam. Nee na itam bu fekkee ne fii ci Màkk amoo fi alal waaye gis nga ku la mën a lebal ba nga ñibbi fay ko, dañuy jàpp ne kon yow jekk nga addiyu mi, léegi boo wooree du baax, ndax yow fi ñu toll nii yoroo alal waaye gis nga ku la mën a lebal te boo ñibbee am nga loo ko fayee, fii nga amul waaye am nga fa nga dëkk, kon da ngaa war a leb def addiyu mi waaye boo wooree du doy. Wanu di ba soppeef na arru jooxu dellu lëxoo jëm ci deret ji baax da yow mooy ci gannaaw ñaari fan. Mais nag bu fekkee dangaa tëli addiyu mi ba woor ñaari fan, kon benn moo la dese nga am ak man nag ci addiyu ma, nga amutum waaye léegi am nga jekku, dangaa ñàkk na jekk ba woor ñaari fan ñi, laata nga woor ñetteel bi nag nga far daldi amu jekk. Kon sopp nañ nga bàyyi koor gi te dellu ci addiyu ma, waaye nag sopp rek la nga wéy ci koor gi ba tey. Wa wuquufuhu sopp nañ ak taxawam bii ak xadiyu mi al mawaaqifa ci taxawukaay yépp. Mu ne sopp nañ addiyu moom saa yoo ko naree rek nga teel ko wut, foo taxaw taxaw fa ak moom, foo taxaw taxaw fa ak moom, béréb boo taxaw rek taxaw fa ak moom, am sopp nañ ko. Wan naxaru loj ga itam sopp nañ ko Bi minan ci minan in kaana ndem nekk na moom addiyuma fii hajjin ci aj wa waqafate mu taxaw bi ak hadiyuma huwa moom ci boppam aw naibuhu wala aji wutoom ka huwa ni ki moom ci boppam bi ayyaami haa ci fani minan boole ci. Wa illaa bu dul lool nag fa makkatu kon makka. Tënk la bu lay jox foofu boo xam daawu ko gis ci téere ndaw yi ci ban béréb ngay rendee addiyu mi. Am na ñetti sart yoo xam ne bu ci dajee danga koy rendee minan, bu ca benn xëttee nga rendee ko makka. Bi ci njëkk mooy li waral addiyu mi aj la, te aj ga nga toll du aj gooy fay du xumra, xam ne aj goo toll la moom moo waral addiyu mi, loolu benn la ci. Ñaareel ba mooy taxaw nga moom arafa ba am na ku la ko yoraloon taxawal te yor ko ba mu taxaw arafa, benn taxaw nga fa mbaa am na ku la ko yoraloon ba taxaw mu arafa, muy ñaar. Bi ci des mooy génn goo fan yi ñu rendee, ñetti fan yi ñu rendi xam nga mooy bisu fukk, bisu fukk ak benn, bisu fukk ak ñaar, mooy fan yi rendi yi. Sart yi bu ci dajee moom yaa ngi rendee minan addiyu bi, mooy la waral addiyu mu aj la du xumra, tey aj la gu teew du aj gooy fay. Aleykum salaam. Te taxaw nga moom arafa mbaa am na ko yoroon taxawal la fa ak moom. Ñetteel bi mooy fan ñu rendi jeexagut, ñetti fan jàllagut, su boobaa foofu nañ ko rendee minan. Bu benn sart xëttee ci yooyu nag mooy wa illaa fa makkatu, su boobaa ñu ngi koy rendee makka. Wa aji sa doy na in uxrija ndéem génneef na ko li xilin ba ci xil rek. Nee na maanaam at yi moom faaw mu boole tànkam jëm ca xil ja ak ci xurum ji, mënta ñàkk. Léegi boo ko jëndee biir Màkka danga koy wommat ba demee moom ci àll ba fañ sañ a rëbboo, nga dugaat ak moom ci biir xorom ji ca Marwa door ko rendee foofu. Màkka moom foo ci rendee mu baax, waaye Marwa lañ ci gën a tàmm moom itam, bara bañ wax Marwa. Lu bor misaal baamul ko ba tey naa gannaaw boo génnee moom ci xilli ja, loolu la jublu woon. At yi mu nekk tànkam daa war a jëm ci xilli ja ak xorom ji. Kon boo ko jëndee biir Màkka ci xorom ji te génn moom ba ci xilli ja du baax. Faaw nga génne moom ba ci xilli ja, fu mu taxaw rek baax na, nga door a ñëwaat nag rendi ko ci biir Màkka. Biir Màkka nag fu ñu wax Marwa moo ci woon. Ka an waqafa niki bu taxawoon bihi ak hadiyu mi ci Arafa fa dallate mu réer muqalladan mbir muy ku ñu ràngal wa nuxirate lojeef ko. Maanaam wutal nga addiyu ba taxaw ak moom Arafa ba sax bu aajowoo caqal def nga cib caq, waaye nag dala daal di réer, gisatoo ko. Gannaaw ba nga dox ba fekk ñu rendi ko, gannaaw ba nga dox ba fekk ñu rendi ko, mu ne kon loolu baax na, doy na, du aajo nga wut meneen, sa yéene àgg na. Wa fil humrati fekkee addiyuma ci humral nag moom bi Màkka te da koy rendee ci Màkka ba xade sax yi ci gannaaw dox ak Safa ak Marwaam, ci gannaaw dox Safa ak Marwa suma xalaqa topp mu door a watu. Nee na bu fekkoon ni addiyu mi xumra tax nga wut ko, ni ki da nga doon xumra te jéggi mi xama, mbaa nga doon xumra te bañ a wax la bayka, mbaa nga doon xumra te rey aw rëbb, mbaa nga xam ne sax li waral aj yi aj la waaye du aj gi nga toll. Xam nga waxam na ne aj gi nga toll léegi ci ñuy wax sart yi, yooyu yëpp moom nee na addiyu ma màkk nga koy rendee. Waaw, bu dee xumra gi nag xaaral ba dox Safa ak Marwa baagal nga door koo rendi, bu ko defee boo ko rendi daal door a watu nag. Wa in ardafa ndem tofal na aj ga li xaw fi fawaatin ngir ragal rawuk aj aw li xaydin wala ngir mbërëg, aji saa kon doy ab tatawu addiyum coobarewu ma bi xiraani yi ngir ak xiraanam. Nee na bu fekkee da nga armaloon xumra rek yow daal di jiital sam addiyu, xam yaa ko coobarewu, amoo benn alamaan bu la war ci xumra gi, yaa dangay xumra rek daal di jiital sam addiyu. Nee na nag laata ngay àggalee ponk ci xumra gi nga ragal ne ah taxaw arafa kat mi ngi may bëgg a raw, naa far yéene aj léegi te dem taxawi arafa bala maa aja raw ren, nga daal di dem daal di yéene aj. Xam nga kon def nga xiraan, loolu mooy irdaaf waaye xiraan la. Kon xam nga addiyu war na la, waaye addiyu mi nga jiitaloon ci xumra gi rek defoon ko addiyum coobarewu moomu doy na léegi, boo reyee moom rek mu doy. Jamono yi nga koy jiital moom boobu xumra gi dong nga taxoon te yaa ko coobare woon, wàññiwoo ci woon dara. Gannaaw bi nag nga jàpp ne at moom mi ngi lay bëgg a raw, nga daal di yéene aj teg ci muy irdaaf.
Xeetu xiraan bi ñuy wax irdaaf. Ni addiyu moomu nag far ma ngaa jàpp ci moomu tàyyi def meneen. Aw li xëy nag mooy jigéen ji moom daa armal xumra, deret ñëwal ko, xam nga boo amee deret moom du mën a wër, mu ragal na ne léegi bu xaaree ba deret ji jeex mu door a bëgg wër àggale xumra gi, aj dana ko raw. Mu daal di far yéene aj dal ci teg fi saasa. Nga moom itam dal ni def kon irdaaf, irdaaf boo xam irdaaf boo ko fi xiraan la. Kon tam nee na moom itam bu fekkee jiitaloon na addiyu ba muy tàmbali xumra gi, bu fekkee jiitaloon na addiyu, addiyum coobarewu, mën naa doyloo moom rek, xiraan gi mu def léegi du aajo mu wut meneen, ñu bokk bu waatee te mën naa doyloo addiyu moom tàyyi wut meneen. Ka an saaqahoo niki bu jiitaloon addiyu ma fiihaa ci biir xumra, fiihaa ci xumra, su ma xajja topp mu aj min xaamihi ci atam ma. Loolu mooy tamatu, loolu mooy tamatu. Nee na bu fekkoon léegi dangaa yéene xumra kese daal di wutu addiyu jiital boole ci sa coobare, gannaaw ba nga wëlbati bu aj te jotu laa ñibbi ba fa nga bàyyi ko woon mbaa fu na soree ci soriwaay, fu na toll ci soriwaay, loolu lan waxam ne mooy waral tamatu boo xam ne addiyu dina ci war, loolu mooy waral addiyu ci tamatu. Mu ne kooku ba tey addiyu ma nga wutoon ci jamono ya ngay def xumra ga mën nga caa jàpp rek def ko muy addiyum tamatu gi, aajo wutaan meneen. Ka an saaqahoo niki bu jiitalee am hadiyu fiihaa ci biir xumra, ci ak xumra la ko jiitale, suma xaja topp mu aj nag min xaamihi ci atam ma. Dangay xumra rek daal di wut sa addiyu moo xam ne yaa ko coobarewu, gannaaw ba nag nga wëlbati ko aj, xam ne yow naka jëkk nara woon aj waaye gannaaw bi xanaa yàlla la ci xiir, kon def nga tamatu. Kon nag bu fekkee sart yi daje na ci ba addiyu war la itam, addiyu mi nga jiital ci xumra gi doy na, du aajo nga defaat meneen. Watu uwilet taawileef na mu dawana aydan ba tey bimaa ci boo xam ne mii, bimaa ci boo xam ne bii isaa siixandeem jiitaleefoon na ko li tamatu ngir tamatu gaay tax mu doy, li tamatu ngir tamatu. Xam nga li ñu wax léegi dañ caa sartut nga xamal ne sax na nga aj ci kanam. Daa am nag ñu dégg ne day fekk ba ngay jiital addiyu ma ci tamatu nga amoon yéene aj naka jekk. Waaw, daa am ñu sart boobu sart. Ñoom la njëkk a wax léegi moom mën naa ba ngay xumra booba sa xel nekkutoon sax ci aj ren, gannaaw bi rek nga door a am yéene aj mu daal soppiku tamatu. Mu ne am na ñu dégg mu daaw ne ndax balaa moo maa doy day fekk naka jëkk nga yéene woon aj tacc, xam ne kon moom yéene woon nga ci aj naka jëkk, waaye bu fekkee aj gi la bett la gannaaw bi rek moom faaw nga wutaan mi neen. Mooy watu uwil aydan bi ma isaa siixa li tamatu, mooy ba ngay xumra naka jëkk xam nga ne moom dangaa teg ci nga wut addi mi far ngir mu doon men, su boobaa kon dana doy. Wal man doobu lañu sopp nag bi màkka te ci màkka al marwatu mooy marwa, doon naa ko wax léegi, maanaam saa yu la nee yaa ngi war a rendee addi mi ca màkka, màkka moom fi biir màkka fépp baax, waaye fañ ci gën a sopp moom mooy marwa. Wa kuriha sibeef na naxaru xayrihi lojug ku bokkut ak moom borom, lojug ku bokkut ak moom borom, maanaam sib nañ nga ngay addi mi nga di ko lojloo keneen, nga di ko lojloo keneen, digal ma nga defe ko sa bopp. Ci sartub in kaana an naibu musliman wa illaa lam yujzihi, maanaam day aajowoo sax ka ngay wutal ab julit, waaye bu fekkee kooko du ab julit moom du doy. Kal udhiyati ni ki am tabaski, loolu nga wax ci xaj yi ba tey moom wax tabaski. Li gën tabaski mooy nga rendil sa bopp te kenn bañ laa rendil. Mooy fa sunnatu tawalliha bi nafsihi tawaaduhan fil ibadati waqtidaan bi sayyidil mursalina salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa alayhim ajmain. Wa in maata ndem faatu na mutamattihun aji def tamattu fal hadiyu kon hadiyu ma min ra'si maalihi tukkee na ci capitalam. Maanaam loolu daa wax ne su fekkee defoon na tamattu, xam nga tamattu bokkoon na ci waral addiyu, mu ne su xasee dem nag ba sànni jamray xaqaba mbaa sànniwu ko waaye waxtu wam ko war a sànni jàll na, te mooy bisu tabaski bi jant bi sona, mbaa boog sànniwu jamray xaqaba waaye def na ifaada, yett yi lu mu ci def rek Mooy benn sànni na xaqa ba, ñaar ba mooy sànniwu ko waaye bisub tabaski bi jant bi sono, ñetteel ba mooy xëy na jant bi sowut waaye def na ifaada ba noppi. Su boobaa faaw rek nañ génne addiyuma ci alalam, addiyum tamattu mi bi mu faatoo te ñu génne ko ci alalam. Ñett yi nag bu ci benn xëttee nag mu saraa bi wax naa fa inin tafat as-salaasatu fala hadiya alayhi fi sulusin wala ra'si maalin. Ñett yi bu fekkee moom defoon na tamattu waaye sànniwul xaqa ba, bi muy faatu itam bis bi jàllagut te deful ifaada itam, muy ñett yooyu. Maanaam bu fekkee ne moom sànniwul xaqa ba, bi muy faatu bisu tabaski bi jant bi soogut, bi muy faatu fekkutoon mu def ifaada, ñett yëpp kon dàqu na. Mu ne kon kooku kenn du génne addiyu ci sulusam, kenn du génne addiyu ci jëmi alalam jëpp. Kon booy tënk da ngay wax ne rek ku def tamattu daal bu fekkee ba muy faatu fekk na mu sànni xaq ba, mbaa fekk na mu def ifaada, mbaa fekk na bisu tabaski bi jant bi so, su boobaa ñu war a génne addiyum tamattu mi ci alalam, doole buñ ko ci génnee mu jeex. Bu fekkee ne ba muy faatu booba sànneegul xaq ba, waragul ifaada, bisu tabaski bi jant bi soogut, su boobaa addiyu waru ca. Mooy wasinnul jamihi atum ñoom ñëpp nag waxay bu ak sikkam kat dahiyati mi ngi mel ni tabaski. Nee na addiyu yim la wax maanaam mboolem deret yi nga war a tuur ci aj, nga nee nga ñett la: hadiyu ak fidiyatul asa ak jasaawu saydi. Nee na yëpp nag moom nañ ko waxee tabaski ñoo bokk ay at, ñoo bokk ñu war a toll ci dundu door a mat, ñoo bokk itam sikk yu leen tax a manqué ba du mat. Maanaam daal li ñu la wax ne la mooy doo ci tabaski rek ci at yaag melo ya, ba tey sa boo waxaat ko fii ci aj, xam ne muy hadiyu muy jasaawu saydi muy fidiyatul asa ñoo bokk loolu. Luy doy fee doy fii, luy manqué fee manqué fii. Moo tax mu ne wasinul jamihi waxay buxoo ka dahiyati. Wal mu'tabaru lañu xalam xiina wujoobihi mooy xiina wujoobihi mooy waxtu waram, xiinu wujoobihi mooy waxtu waram wa taqlidihi ak ràngalam. Maanaam daa wax ne bu fekkee ne nekkul lu ñuy caqalaka xotti aw yaramam, jamono ja nga koy ràññeel ni lii laa def addiyu, ne bu dem xar mbaaw bëy, xam nga kenn du ko xotti yaramam, kenn du ko ràngal moom. Nee na kooku moom jamono ya nga koy ràññeel ni lii laa def addiyu la ñuy seet ba xam. Su fekkee yooyu jamono at yi mat na lépp mat na, gannaaw ba bu gaañoo bu manqué yi du ko yàq. Waaw, bu fekkee jamono ya nga koy ràññeel ni lii laa def addiyu nag fekk na mu manqué it, ni ki ay atam manqué na mbaa am na gaañu gaañu bu wéragul ni ki bëj bu damm, gannaaw ba bu fekkee waxtu ren di nga yeex na ba wér fi it du ko tax a baax. Waaw, kon loolu mooy wax ji, mooy waxtu wa nga koy ràññeel nii lii laa def addiyu la ñuy seet. Fekkee boobu mat na ak manqué gannaaw ba du wàññi dara. Bu fekkee loolu matut ni ki ay fanam manqué woon na mbaa am na gaañu gaañu bu wérutoon, gannaaw ba bu ay fan yi matee laata nga koy rendi mbaa mu wér du ko tax a baax. Bu dee lu ñu ràngal mel ni gëléem, waxtu ràngal waa ci am solo, waxtu wa nga koy ràngal di ko def am addiyu ni moom laa jublu, bu fekkee yooyu jamono mu mat rek at yi mat na amul ak manqué rek baax na, gannaaw ba bu gaañu waatoon manqué it du ko yàq. Kon wal muxtabaru xiinu wujubihi wa taqlidihi. Ko tax mu ne tax xiinu wujubihi mooy ay taxyinu naxami wa tamyiisuhu xan xayrihi lil ihdaa'i bihi in kaana laa yuqalladu kal xanami wa xiinu taqlidihi in kaana mimma yuqalladu ka badanatin wa baqaratin. Moom daal bu dee xar wala bëy jamono ya ngay jàkkaar loolu yi ne lii laa bëgg a def addiyu ngay seet, fekkee sart yi mat na rek manque gannaaw ba du wàññi dara, waaye bu fekkee sart yi matul rek mat ga gannaaw ba du am njëriñ. Bu dee gëléem mbaa bu dee lu mel ni gëléem xam na nga koy ràngal ci kaw sa coobare, maanaam caq bi ñu koy defal mbaa nag te su ko defal nag ba tey jamono nga koy wutalub caq di ko ràññeel dañuy seet yooyu jamono bu matee sart yi rek baax na, manque gannaaw ba du ko yàq, ni ki mu gaañu ba tax mu am ayib du ko yàq, waaye yooyu jamono bu fekkee ne manqué na rek mat gannaaw ba du ko tax a baax. Defe naa wax ju amut leer la. Fala mi ngi nii sax falaa yu gisul doy muqalladun ku ñu ràngal bi xay bin ànd ak sikk Walaw salima ak doonte muccoon na ca gannaaw ba. Bu fekkee ba nga koy wutal ab caq ne lii laa def addiyu, fekk na mu am sikk su koy tee doy, boo ko yeexane rendi ba fekk sikk sa dañ du ko tax a baax, ndax jamono nga koy ràññeel boobu fekk toon mu doy. Bi xilaafi xaq si ci wuuteeku safaanam nag. Ab safaanam mooy ki nga xam ne bi nga koy ràññeel di ko wutal ab caq fekk na ko mu amul benn sikk, gannaaw bu ci Yàlla defee coobareem ba mu am sikk yi du ko taxaw, du ci wàññi dara, mooy bi xilaafi xaq si. Li ci topp nag daa mel ne borom téere bi cee juum, maanaam ki doon bindaat da cee juum, mën nga koo def li ñuy wax. Da ngay def wa in tatawaxa def foofu waaw, wa in tatawaxa ndeem coobarewu na, fa arshuhu kon geram nga, wa samanuhu ak njëgam nga, fii hadiyu nekk na ci meneen hadiyu in balaxa ndeem mat na ko. Dafa wax ne bu fekkee dangaa wut am addiyu moo xam ne yaa ko coobarewu bëgg ko def, nga wutu addiyu moo xam ne yaa ko coobarewu, ndekete yow moom am na ak manqué, kala ko jaayoon nag léegi fay la ayib ja, maanaam na ngaa wutum addiyu doon ko def addiyu waaye mu amuk ayib, kala ko jaayoon nag léegi remboursé la ay sikk sa, lu ci sikk sa wàññi mu delloo la ko ci njëgg. Mbaa boog kenn dalaa jaayoon dara nga di ko def addiyu, kenn ñëw wax a wax ba foqal ko ci say loxo ne moom moo ko moom, nga delluwaat nag kooko delluwaat la sa njëkk, la jaayoon ñëw remboursé la sa njëkk, lu ci nekk mën naa am. Lu ci mën doon kon nee na loolee ñu la joxaat doo ko mën a jëfandikoo ci sa poos, faaw danga koy defaat ci addiyu, bu fekkee mën naa mel faaw da nga ci wut meneen, ndax li nga ko xasan génn jëme ci Yàlla ba noppi tax na doo ci deltu gannaaw. Li wax noonu mooy dangaa wutoon am addiyu ñu jaay la ko, waaye ndekete yow moom am nag manqué, gannaaw bañ ko xamee ka nga xam ni moo la ko jaayoon daal lay remboursé ci njëgg la manqué la ko tee doy. Mu ne kon léegi da nga ci jéem a wutaat meneen bu fekkee mat na ko, waaye loolee mu la remboursé ngir sikk sa nga ci gis du tax nga denc ko rek noonu jëfandikoo. Bu fekkee dafa laa jaayoon addiyu mi itam ndekete yow moom dañ ko ko mayoon rek te ko ko mayoon moomu ko, boroom ñëw wax ba jël ko ci say loxo, nga delluwaat mu fayaat la sa njëg, njëg gi nga ko jënde woon mu remboursé la ko. Ba tey mooy da nga koy jëndiwaat meneen addiyu rek, waaye doo ko mën a sàkkal pexe, doo ko mën a faj say soxla ndax ko jëmale woon ci wàllu Yàlla ba noppi. Loolu mooy in balaxa ndem mat na ko, wa illaa ndem matul meneen addiyu nag toujours di xa kon saraxeef bi ci moom, lañ la ca delloo mu wecci sikki sa mbaa mu wecci mbaa mu njëgg dëgg dëgg lay wax ne bu fekkee mënta am meneen addiyu kon nanga koy saraxe ba tey, waaye doo ko mën a lekk. Wa fil fardi bu fekkoon na ci addiyum farata la nag moom yastahinu day dimbandikoo bii ci moom fii xayrin ci meneen te du ko sañ a bañ. Bu fekkoon ne addiyu mi coobare woo ko dafa laa nekk mu la war mu am sikk si ko tee doy, kala ko jaayoon remboursé la sikk sa, xam nga ndegam farata la mën laa ñàkk wuti beneen, bii moom doyut, faaw lam la remboursé da nga ci jéem a yokk wut loo ci yokk bu wuti meneen. Bu fekkoon ne itam léegi dala koo jaay ndekete yow moom alali sàcc dong la, borom yëf yi ñëw nangu ko ci say loxo, nga delluwaat mu delloo la sa njëg moom mi la jaayoon, faaw nga wutiwaat meneen moom matuti da nga wutiwaat loo ci yokk wuti meneen, ndax ni ñu toll moom fil fard lañu wax. Xam nga benn weesu wa in tatawaxa la, bee moom tatawu rek la woon, nga coobare woon rek doon def lu baax wutum addiyu, kooku moom lañ la ca delloo ci ngir sikki sa mbaa lañ la ci remboursé ci njëgg, bu fekkee ne mën naa meneen baax na, bu ko mënta am rek nga saraxe loola génn ci. Waaye bu fekkoon ne addiyum farata la moom sañu ko woon a bañ moom, faaw nga wutiwaat meneen, day seet loo ci yokk nga wutiwaat meneen, waaye du mën a ñàkk. Mooy fil fardi yastahinu bihi fi xayrin ci meneen.
Wa sunna sunnaaleef na ishaaru sunumiha xotti seeni jigéen wala màndargaal seeni jigéen minal aysari ci wetu càmmoñ ga lir raqabati tàmbalee ci baat ba, laam gi daa am maanaam minal raqabati.
Wax ne addiyo mi bu fekkee ne gëléem la, sopp nañ nga xotti ko ba muy nàcc. Da ngay tàmbalee ca baat ba ne tareet xotti, bu ko defee mu jëm si ci geen bi. Danaa ci woon nag mu àgg ci nàcc. Nàcc gi moom dana ci baax. Ci wetu càmmoñ ba lañ sopp nga def ko ca. Musammiyan muy aji tudd Yàlla, maanaam musammiyan muy aji wax bismillaahi. Soo koy def dangay wax bismillaahi wallahu akbar, loolu sopp nañ.